Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, waa daayira Mafatihul Jinaan ñooy ñaanal Sëriñ Muntaxal Bachir Mbàkke fan mu gudd ak wér-gu-yaram, di leen ñaanal màggalug jàmm. Ngir bégal képp ku koy safoo, mu andi leen bande boo xam ne bande bu bees tàq la. Bande bi nag am na juróomi son yoo xam ne benn bu ci ne bokkut ak sa morom ni ñu ko jàngee, njàng mu yéeme. Ba ci jiitu mooy Mafatihul Jinaan, ñoo ngi ko daal daajub Sëriñ Masamba. Ñu ne déttawaay, Mafatihul Jinaan ne yamuma foofu, andil leen waajahat nii di daaju boppam boo xam ne njàng ma yéeme na lool.
وقد آتيناك من
وجعلني هدى علي
في رخاني وانتباهي سعادتي واعتقادي.
Ñu ne déttawaay, daara Mafatihul Jinaan ne yamuma foofu, andil leen Madal Xabiiru.
مدى الخبير والكبير ما لا يكون من اللهي.
Ñu defe ne foofa la yem, mu andi leen Yaqini ilal Janna.
يقيني إلى
الجنة ما ليس يومد رسول كريم بيننا سلامد.
Bande bi nag, ku ci bëgg a xam dara, na nga leen fekk ca seen siège ba le 14 safara, ci lañ ko fas yéene génnee. Wala ku ci bëgg ay leeral, nga dem ci seen site YouTube bi di Jinaan TV. Nga woo Serigne Mara ci numéro bi 76 233 16 50, 76 233 16 50, wala nga jokkoo ku ñuy wax Serigne Galas Fall, 78 436 65 00, 78 436 65 00. Daayira Mafatihul Jinaan ñooy delluwaat di ñaanal Serigne Muntaxal Bachir Mbàkke fan wu gudd te ànd ak wér-gu-yaram, di leen ñaanal màggalug jàmm.